Bismillah. Cey réewum taax, cey Ndakaaru Njaay jël Jóob Sangomar. Réewum taax gii de damaa xam ne boo amul 20 doo fi yeyub gerte, te bu dee dëkk ba juróomi dërëm di nga yëy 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 ba kontaan, ñeent takk sax ngay am. Waaye fii boo amul 20 daal doo yëy gerte. Ah, lii war nañ ci wax de. Lii mbaa jàmm la ak tàngoor wii nii nga sol pila vert nii mel ni supame, ak sa seen bii nga takk nii di mel ni ab kuti. Xam nga ne lii bu doon dëkk ba xale yi dar nañ la kuti kuti. Ma xool looy jàng sax yow. Yooyu baax na, baax na, teel teel. Lii di mel ni kenn xamul lu muy nuru. Waaye yow ni nga mel ci nasaraan si, mel nga ko ci Alxuraan ji. Ah, daal nga wax de, daal nga wax. Voilà. Waaye ma laaj la, yow umpale woon ne ba nga amee 7 at, xaw ma 8 at, la la sa yaay jébbal sa nijaay Tafa. Ci la sa nijaay Tafa bawoo ko dëkk ba andi la Ndakaaru gii. Luñ xam Tafa, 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 yaa ñu gën a xam sa nijaay jooju. Waaw, moom day bàyyi ba buñ ne suba la julli ji muy doog a jënd xar, wala day jënd dénkaane, ndax fii Ndakaaru dafa xat lool lool lool, te am na ñoo xam ne caay-caay la ñuy sóoraale ba buñ jëndee dañ koy bàyyi ci daral bi. Waaw, waxuma ko nag ngir dara, damaa xam ne koñ gi moom mu ngi mel ni sabarub xar, foo romb yaa ngi dégg mbee mbee yi, te ñun suñ kër rek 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 la fi xar sabut, suñ kër rek la mbee mbee amut.
Yaa posé sa question bopp, tontul sa bopp, mais bàyyi ma leeral si tuuti. Wàllum xar bi ngay wax noonu, sama toos lu mu metti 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 dina jënd xar indi ko si kër gi.
Ah, kon kay sama xel dal na, kon kay am nañ yaakaar foofu, xel dalooti na foofu.
Moom lay neex mu indi ko léegi wala mu jënd ko bàyyi ko dara la, mais xar moom dina ñëw. Mor Lam, yow lu la teree jënd xar? Fas yéene woo rey xar yow?
Man maa la ko wax yow. Yow man maa la wax ne man fas yéene maa rey xar, te fas yéene maa rey xar, ndax suñu borom tegul kenn lu mu mënut. Waaw, man dinaa bàyyi ko ba dëkk ba ñëw réew mu tax gi ñëw julli ci sama mag di rey xar. Ah, yooyu loolu du ma ko def waay. Sama nijaay xar gi muy rey, sama mag ji Tafa xar gi muy rey rek xaj naa ci man. Waaw.
Fas yéene woo tabaski quoi yow. Mor Lam, tabaski dala war. Sama ndijaay mi tabaski lu mu ko waree, tabaski noonu la la waree yow. Man itam tabaski noonu la ma waree. Bu dee da ngeen fon yéen célibataires yi, seen genre yi, tabaski da leen wàcc. Non, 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 non. Yéen a ngi juum de.
Gis nga man du ma sa morom. Sànq ñu ngi wax Moor nga ma wax jaar sama tur. Man du ma sa morom. Ni ngay waxee nijaay Tafa laa bëgg nga may waxee nijaay Moor. Sa yaay moo namp jox ma, wala man li ma tuuti nii rek ñàkk yaram moo tax yow foo munti jublu rek naan ma Moor. May wax nga naan ma célibataire xaw ma koliba. Yow war nga ma wax loolu yow. Célibataire googu ma doon de di nga ma ko bàyyee. Ndax bari naa fi morom. Ma xamal la ko. Man duma sa morom, duma toog fii ngay may wax nga may jàll baat. Am gerte gi. Baax na, suur na.
Baax na, singom laa yee.
Doo yee gerte. Ah, ba tey war na la rek. Nekk fi nii rek. Ñu àgg ci biir sax noppalu. Ndax xam naa ne man toogee fii naa la dóor dóori dof yoo xam ne.
Fils, boo ñaata pompe nga mën a def?
Non, franchement nag xaw ma de.
Ñaata kilomètre nga mën a daw?
Ñaata kilomètre? Booy, loolu ça dépend si ki may dàkk ji rek. Mais yow la moo tax nga may poser question yëpp?
Non, ce n'est rien, c'est juste que si benn étude laa nekk et tout, si ce genre de personnes yi nga xam ne dañoo xaw a dese.
Dañoo xaw a dese. Booy, yow da nga bëgg a wax kon man dama dof?
Non, c'est pas ça. C'est juste que ne booy, laisse tomber quoi. Laisse tomber.
Lu mooy laisse tomber? Eh, fii amul lu ñuy laisser tomber.
Damay dégg. Gis nga li nga bind si man ni yëpp da nga koy effacé.
Booy bindu ma dara.
Fall, da ngay effacé li.
Laa fi Yow booy.
Waaye effacé li.
Yow Bas. Booy. Booy Fissé. Booy. Fissé. Xoolal xoolal. Booy su xoolal effacé naa lépp. Booy jógal baare naa lépp. Booy. Jógal waay. Booy maman moo ngi woote booy. Booy sa téléphone moo ngi sonné ul maman ko. Fissé maman moo ngi woote. Maman. Booy jógal waay yow. Yow koo yow. Li ma yow bizarre quoi. Waaye jógal ma doon kaf rek. Maman jégal. Maa jégal. Sama gaañ nga fi sa jëbër. Jógal.
Waaw yow moytul.
Ay waay ci la waay.
Gis nga xar bii coono yi ma si daj balaa may yegg si. Billaay may wax borom taxi bi naan ma fay 2000 fii ak Fass fii rek 2000 kii dafa dof.
Waaye Moustapha lii lan la?
Xanaa xarum tabaski. Kon da nga koo xeeb nii.
Yow ak sa réunion bi nga fi woote, sa wax ji nga fi wax yëpp, lii nga fi andi, sa rey mu dee reyul mu dee bii. Xam nga lu ma la yëgal, xar mi na génn kër gi ci biti nag. Ci biti.
Ah gis nga nag yow wax ak yow jot na. Ndax boobu ba léegi maa ngi lay daw si coow nga may wut si coow, waaye santal Yàlla bu dul woon sunu borom lum ñu fi bàyyi kon heure bi du ñu exister ba ngay wax waxu xar tabaski. Bu dul woon sunu borom dimbali bu mu ñu dimbali ñun sax duñu exister ba ngay laaj bu ndaw wala bu mag. Waaye kii moom ngay tabaskee ma yóbbaale la si yóbbaale si say morom. Boo ko mënee xayrul, boo ko mënul xayrul. Iyo bëgg ma xeebal sama lii. Am na ñoo xamante ni bëy la ñu am, yow nga am xar. Yow noppil, gàcce gu ma am rek yaa ma ko bëgg a teg.
Ça tata naka ko?
Ismaïla, ça va.
Yaa si jàmm? Tante la ma xew?
Dara.
Non tante sa kanam bu lewet bi ma wax dëgg fa Yàlla am na lu xew.
Xam nga yow Ismaïla, say affaire tuutee ma si doy. Nit da lay wax problème am jëlee si naqar, xol buy metti.
Tante la moo xew?
Sa nijaay réunion bi fii li mu fi wax yépp def ci dara. Mama ngi ne de kër maamam lay tabak si jeen ndax amul yére. Sama natt bi li ma yaakaaroon jotuma ci dara. Mu andi fi xaram bu ndaw boobu, rey mu dee reyul mu dee.
Mbote.
Tas yaakaaram boobu la fi andi.
Tante xaaral ma ñëw.
Yow sa baat bi neexatul Tafa.
Boobule buur way kii leer na ma dangaa daanu leer rek.
Ah, bàyyi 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 li ngay woy nii, lii neexut. Waaye daanu leer. Yow sa baat bi dana ma daanuloo leer man. Loolu de xanaa mooy moom axiru zaman dëgg moom.
Waaye yow mbaa noppalu nga bu baax?
Waaw, dallu naa moom, dallu naa bu baax de.
Ba nga ñëwee ba léegi mbaa génn nga xool dëkk bi ni mu mel?
Waaw, tey suba si de bi ma ndekkee ba noppi daal, bi ma xewloo ba pare daal laa daal di génn dem doxantu ji.
Dëkk bi soppeeku na de.
Waaye dëkk bi soppeeku na kay, loolu laa la doon wax, dëkk bi soppeeku na de.
Amor, yaa ngi fàttaliku ba ngay doog a jóge dëkk ba wàcc Kolobaan si Njaga Njaay bi rek, apprenti bi pakete la ak say muusu saxaw jaawale la ak taalibe.
Non.
Jour boobu damay ree bay bëgg a dee.
Waaw, yow tamit Tafa mënoo bàyyi di fàttaliku jaloore jàmbur yi. Yow Tafa, li nga am ci jaloore dafa bari.
Fayoo woon paas na.
Mais yow li nga am ci jaloore daa bari te dama la ko làqal, waxuma la ko. Ah Tafa, bàyyi loo xamal nit ñi nag, wax leen ko, loolu rafetul. Ah man foogoon naa ne loolu génn nga ci yooyu ba tey, te yow mi li nga ci am ci ay jaloore bari na lool. Ah bari na de, xam nga li may wax.
Yow loo ma xamal?
Ba nga nobee sama doomi nijaay bi Anta, bëgg ñu may la ko, mu lay laaj xaalis, bañ tëddee ba guddi kan moo jug dem dajji sama ngënu maam, sequm tiir ya nga fa fekk yëpp nga yóbbu jaay ko ci luuma gi. Keroog koppar gi yëpp nga ko jébbal, te mu ngi nii bëggu la, takk nga keneen ba ko fi.
Ah waaye loolu la Yàlla dogal.
Ah amul, àdduna demee noonu.
Ah ku la Yàlla booleel moom doo nekk ak moom.
Boole ci loolu. Waaye boole ci loolu rek.
Waaye yow keroog noo gisee ganaar gi?
Ah keroog kay ginaar gi soxna si ni mu ko piqué, hee keroog kay daanaka ginaar gi sama coono gi yëpp la wàccee. Keroog dama cee xewlu ba regg, ba ma juddoo ba tey, ba ma di moor ba tey musuma lekkee ginaar gu neexee noonu.
Xoolal, soxna si dafa jënd yeneeni ginaar dolli si biir.
Ah man de sama yoon newu ci moom, lu ngeen ca dolli baax na, waaye man daal la ma laaje woon mooy lu bari ak la ci am solo, mu yëkkati pooj ak dënn jox ma, loolu laa laajte woon. Keroog damaa lekk, damaa moccaata moccaat ba keroog la ma moccaat daa jéggi dayoo.
Waaw Mor, xanaa denc nga dara nag pour jox ma? Yow ba nga ñëwee ba tey dégguma la nga ne ma Moustapha am jàppal si lii.
Moussa yow tamit, yow maa ngi bàyyi ko ba dëkk ba ñëw fii Ndakaaru gane si la.
Ah waaw,
Chaque jour nga waroon di rey ginaar, di soxna di jox soxna si mu di ma njoñal, comme xam nga ne damaa bëgg ginaar.
maa ngi maa
Bu ko defee may xewlu ba regg, gis nga ni ma yooyee nii, bu may dem dëkk ba gars yi kontaan, xam ne kii Ndakaaru njaay gam demoon kër magam gi, ah jëlee na fa yaram, kon foofu jàmmang fa. Su ko defee sax yow nga am.
ah li ma mën maa ngi koy def.
Yow lan nga def?
Yow man maa ngi ci di saa bu ma xëyee jox soxna si muy def dépense bi, toggal la lu baax lu neex nga lekk ba suur.
Ah Tafa, loolu tamit baax na, waaye jëf lu baax ba noppi di ko wax baaxul.
Waxuma da dama lay yëgal rek.
Non, yaa ngi wax jëf lu baax daal ba noppi di ko wax, yiw ga doo ko am.
Waa baax na, bul dugg si yooyu yëpp yow it.
Waaw voilà.
Yow daal xam nga lan, ku la joxe ak ku la rey nga yemale. Yow kenn du la laaj.
Ah man daal damaa amul daal, aw ma su ma amul nag mënu maa joxe lu ma am, lu ma amul.
Waa baax na, baax na, wax bi doy na. Xam nga lan la, jógal nga dem nga bàyyi ma noppal. Comme yow kenn du la laaj looy jox.
Kon danga may dàq nii?
Tax ko ma la sax waaye mën nga dem rek.
Non, danga may dàq. Yow ku la wax dëgg rek di nga ko jéem a andil problème.
Sama wax ak yow jeex na, jógal nga dem.
Déet, man damay toog feexlu, damay man tàngoor gee tàng, gis nga mbaxana mi sax solu ma ko, sama bopp bii laa ko teg, sama digg bopp bii laa ko teg.
Tons, maa la wóolu woon pour ñu waxtaan.
Ismaïla, pour ñu waxtaan dafa jar nga jëlee ma ci saal bi indi ma ba fii. Li ngay wax kay mënoon nga ko wax foofu rek.
Dafa fekk suñu waxtaan bi bëgguma kenn dégg, dama bëgg mu yem suñu diggante man ak yow.
Yow laay déglu.
Tons, sama tante laa fekk mu toog toog toogaay bu ma naqari, kanam bu triste.
Noonu la mel, jikkoom la, dafa gaaw a soppeeku.
Mu ne ma seen nijaay jënd na xar tabaski, moo ngi ci mbaar bi. Tons, xar bu ma gis ci mbaar bi moom nga fas yéene tabaski yow.
Waa Ismaïla, nit ku ne li mu am loolu lay nduggee marché. Sama poche noonu la toll, moo tax ma jënd xar boobu. Léegi lan mooy problème bi?
Yow xanaa nga fàtte keroog bi nga wootee réunion loo wax?
Ba ci
Waxoon ni xar kese ngay jënd, lu si des ñu ñoo koy gérer suñu bopp.
jënduma xar.
Mais xanaa tey su dee xar kese ngay jënd say njaboot mu doon xar bu ko jar.
Kon xar bi ma jënd jaru ko.
Sa mbote bi tons, si gauche laa jóge.
Gaucher.
Te am na lu ma wax.
Am na lu mu la wax? Waa Gaucher moom lan la ma xamal bay am lu muy wax?
Nee na jënd nga fa ñaari xar, benn bu mag bu jar 250 000 ak benn bu ndaw. Te nee na yow xar boobu da nga koy yar ba déwén. Tons ma ñëw fekk xar bi si mbaar bi, sa mbote boobu. Yow boobu la ñuy tabaski yow tons yow. D'après lu ma wax tamit, ki nga may xar bu mag boobu, tons, journaliste boobu la ki ma doon laaj numéro.
Waaw, xam nga maak yow Yàlla dafa dogal amuñu nëbboo comme ni nga ko waxee, waaye dafa fekk ne ma war a génne sacrifice, ndax dafa am sëriñ boo xam ne moo ma digaloon pour ma génnee sarax, génnee saraxu xar bu weex. Si laa ko génnee jox ko ko. Li ma dese woon nag moom laa jëndee xar bi ma indi. Loolu kese la, du dara.
Tons, sarax nga wax de.
Waaw.
Xanaa su nekkoon dëgg laa la wax de, sarax boobu sa njaboot mii ñoo ko yellool, mais sarax ñun ñoo ko yellool tons. Mais nga jël suñu xar tabaski naan na nga koy jox ay jigéen. Tons, ku ma bett nga. Nga foog ne yow loolu yoon la ah tons?
Waaw, léegi nag lu si pexe?
Pexe, xaaral ma ñëw di nga xam ne mooy pexe.